Dip Doundou Guiss, kuf sa làmmiñ.
Bul dégg taaj foog ne damm na dama la waaj waaj waaj. Say xeetu kàcc mën a tas dëkk yëngal la ras. Mën la si bépp pàcc gën la dégg daaj di la tànc. Jëm nga ba sonn mu taxaw nga bëgg ñu catu sa gatara tax.
Ennemi kuf.
Waaye boo mënee rek mën nga. Dip Doundou Guiss, boo mënee waaye mën nga waaye.
Mën la si bépp pàcc gën la dégg daaj di la tànc. Jëm nga ba sonn mu taxaw nga bëgg ñu catu sa gatara tax.
Sa gatara tax. Ennemi kuf salami.
BMJ fël nag album bu bees tàq boo xam si amul communication, amul promotion, dafa xëy ni ko bàcc ci marché bi. Waaye album bi day coow li, coow li, coow li, coow li diiba.
Xam nga yow li ngay wax nii laay confirmer, moo tax ma ne sama compte épargne la. Man maa koy débloquer saa yu ma bëggee.
Gars yi, bala maa yaatal xóotal, laal leen abonnement bi, ngeen may ma cœur, laal cloche de notification bi, danañu encourager pour ngeen mën a jot chaque vidéo boo xam si def nañ ko. BMJ dafa génnee album, album bu dope, album bu nice, album bu bëri ay featuring. Waaye nag featuring bu ne ak dayo artiste ba. Ku ni Dip Doundou Guiss wax le meilleur de sa génération, wax le king du rap galsen. Dip Doundou Guiss yàggul dara, bërki démb génne na sound clash Ngaaka Blindé.
Lu tax laa mi ñëm rek parce que poosab di suul sama taalibe nga ba wax toogal ci suuf ni ma dul ak Pikin damay noggatu ñi noo si MC du king kooku doom la si dib da nga ci ni nga misel ci loomu tifi dooma dab parce que ñi ne seen kaw la ñu tiim.
Waaye tey jii de projet BMJ ñaari son moo fay lëmbe mooy.
Kuf ma ne sa làmmiñ bi, kuf sa làmmiñ.
Yaa.
Kuf ma ne sa làmmiñ.
Yaa kuf sa làmmiñ.
Waa Dip lu mu def? Dip daa ñëw ni coppet bës ba.
Yaa kuf sa làmmiñ.
Ah, Dip a mel noonu, Dip moo toll noonu. Dip mooy artiste international, mooy le meilleur du hip hop galsen. Lu tax ma wax loolu mooy bu àndeek yow ci featuring wala mu ànd ak yow ci album, amaana album bi dana bëri ay sound yu nice, waaye son ba mu ci participer dana nangu bësu album ba, wala boo defu ndànk moom ci boppam en tant que artiste nangu bësu album ba. Loolu nag du quelque chose de méchant, mais Dip a toll noonu. Donc Dip Doundou Guiss def ak na BMJ son bu tudd Sa Làmmiñ. BMJ ci son bi ay clash la yu indirect, mais Dip dafa clash, clash bu leer naññ comme na mu ko daan defee.
Daa am fu ma ko téye. Loolu nag lu munul bàyyi. Mais le problème c'est que ñoom liñ bëgg si boppam dama koy def.
Ñan ak ñan la clash? Akhlou Brick la clash ak Omzo ak Elzo Jamdong. Ndax buñ fàttalikoo ci ginnaaw, Akhlou Brick ak Elzo def nañ benn podcast, waaye podcast ba léegi benn saison rek la am, gisaatuñ ko. Kii di Ngaaka Blindé, Dip da koo fekkaat fa mu toog, yéegaat ci diggu booba di fa break dance, di door ay pacanga, ay Michael Jackson. Lan la ko may? Laama Njaay wala Baaba. Ay Ngaaka, kañ ngay jóge ci coow li?
Du tambaay yow, du tambaay loo reere big victoire ma défaite bitch. Dip sa baay la loo def de si may naaj du lamp moo gis ngay gis. Seen ay coupe den koy proof yaay sama school del sol blues ñooy ma fuuf ci rap, ci tasu, ci jazz, ci reggae den sol suuk seen naa fi ODK podcast Lamine Ndiaye wala Babacar nga si gis naa nga jëlay daaj toj kaas naa ñaa moom gem bi xamuma la kañ nga fi seen kan yu sakkan ni sankal lañ bala ñu dàkkante sañse rek dama di njëkkante feñtele ma yàgg tegale loo sañ te def bitch.
King baa ngi nii si yoon fi mu toll nii, direction Montréal, Lamine. Après bu ñu ñëwaatee ñu soog a régler situation dëkk bi.
Waaw, parce que temps problème yi bari.
Ah Ngaaka, loolu nga wax.
Waaw.
Yaa ngi dem Montréal, yaa ngi ñëw.
Waaw.
Boo dikkee gérer problème bi, problème yi.
Waaw.
Ngaaka menacé na. Eh Dip, BMJ, Ngaaka menacé na leen, waaye BMJ di nekku fa sax naan ko ay sawaay menace ak ñàkk menace ak yooyu noonu. BMJ dañu ko yow yaa doon tudd sama ndey, kaay man ma saaga sa ndey.
Di si ñoom ci lisi misi ñi ay coomo lañ woodu leen bu gàtt du mit su biir ci duulu béy du pasti man ak ñoom tamit duñu benn fal yaa ngi ci ngandi risque tudd nga ku sikk géej waaye dum fa doxandeem su ma tàggoo sam yaay damay fëgg sa yaay ne ko baawa na génne ñu tegal ne amuma benn problème, mais saa yoo leen bëggee ay problème, no problème bés bu
Mbaa xol yaa ngi féex? BMJ nee na ko kaay yow, comme coow rek nga bëgg, man maay coow, man no problème, waaye ku bëgg problème fekk fi 100 millions de problème. Moom du 10 000 problème de, 100 millions de problème la. BMJ gone gu Yoof gi pare na pour raak baaba BMJ de la pré. Waaye man xama ma jaaxal, est-ce que déglu ngeen pont wu Dip bi?
Dégg taaj foog ne damm na dama la waaj waaj waaj.
Say xeetu kàcc mën na tas dëkk, yëngal la ras, mën la si bépp pàcc, gën la dégg daaj di la tànc. Jëm nga ba sonn mu taxaw nga bëgg ñu catu sa gatara tax.
Non, artistiquement Dip, non, Dip du nit. Man li ma gën a bëgg ci musique, li ma gën a bëgg ci rap, innovation. Ci loolu la ma Dip jox tey, ma kontaan, parce que on a tendance à voir rap, gars yi dañuy def couplet, refrain, couplet, refrain, mu jeex, wala ñu def intro, couplet, refrain, outro, des fois couplet bi njëkk, des fois mu mujj, mooy loolu quoi. Mais j'aime bien lu am créativité, musique bi dafa war a màgg. J'aime bien ñuy gis ay pont, ñuy gis ay ambiance, parce que affaire bi dafa war a évoluer, war a jóge fa mu nekkoon jamono yi 99 yooyu noonu ba fi mu toll nii. Te loolu la ma Dip defal tey ci bii sound, mooy daf ci créer pont. Mais pont bi rek, non, Dip du nit. Non, bon, pont bi dañu ko da ko wax mu leer nañ ba pare. Pont bi dafa nice, mu ñëw ni ko: "Baaba, dama laa waaj te yow yëgoo ni dama laa waaj, ndax boobu ba léegi yaa ngi ŋaamu yor sa làmmiñ di wax, man maa ngi nekk suuf di liggéey, parce que xam naa ne bis bu ma ñëwee, lépp lu naqari woon ku naan ma tontu woo dana ko neex. Waaye yow mi doon woote ci coow te nga ni man de su ma yëgoon." Yow yaay daw li la sa waay wax, làqatuwaat sa gannaaw. BMJ Sadinga nag, we love hip hop Galsen. Bu leen fàtte ngeen abonné wu, laal cloche de notification, dana permettre lépp lu mu génnee ngeen am ko. Te bu ngeen bëggee aussi ñu traité yeneen sujet, mën ngeen ñu ko wax ci commentaire yi pour encourager ñu. Jaa ngeen jëfati, respect. Ñoo ngi xaar Akhlou Brick nag, Akhlou waa Akhlou, comme yéen nee ngeen daw leen coow, yéen tamit waa gone Mbuur yi ñi ngi xaar seen tontu. Elzo, yaa ngi woon ci production di génnee album, ay boy yooyu produire ak yooyu, ça te donne le temps nga mën a ñëw sax. Yow gars yi na moon na la nga ñëw dikk bokk ci game bi, affaire yi gën a yëngu. Game bi dafa war a yëngu.
Di si ñoom ci lisi misi ñi ay como lañ woodu leen bu gàtt du mit bi ci duulu béy du pasti man ak ñoom tamit duñu benn. Fal yaa ngi ci ngandi risque tudd nga ku sikk géej waaye dum fa doxandeem. Su ma tàggoo sam yaay ramay fëgg sa yaay ne ko baawa na génne ñu tegal ne amuma benn problème, mais saa yoo leen bëggee ay problème, no problème.